Ñi tàmbalee insha allahu tey ci benn aaya boo xam ne dafa laaj ay wax yoo ay leçon yu bëree bëree bëri yoo xam ne xam naa ne sax fa muy mujj mooy ñu def ko, ndax dafa nekk ay fasu, rawatina ci wàllu nàmpaale. Danañ jéem tey leeral rek, waaye boo léegi dañ koy jàngale ndax dafa nekk lu fasu loo xam ne ay njuumte yu bëree bëri dana ca dugg diggante te du sa yaay la ca mën a juddoo. Yooyu yépp di léegi ñu gis nit ñi mu leen di dal te fekk xam moo koy waral. Kon dañuy jéem a tàmbali rek jànge ay bi insha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sun Borom subhanahu wa taala ni Ibnu Kasir waxe, dafa wax ne hada irshadun min Allahi taala lil walidati ay yurdi'na awlaadahunna kamala radaa. Sun Borom dafa sonne mbiri ñëpp, rawatina mbiri gone. Suñ ko mënoon tudde ay droit yoo xam ne da leen koo jox, mën nañ ko koo tudde ay droit yu mu jox gone yi. Ñi nga xam ne ay walidaat lañ, mooy ay waajur yu jigéen lañ, suñ Borom da leen a digal ñu nàmpal seeni doom. Nàmpal ko nag nàmpal goo xam ne gu mat sëkk lay doon. Loolu lu am solo la, te mooy 2 at. Li nga xam ne nàmpaat na ko fi moom gone gi ginnaaw ba amee 2 at, kooku kenn du ko considéré. Loolu moo tax suñu Borom subhanahu wa taala wax ne ñi nga xam ne ay walidaat lañ, muy ay waajur yu jigéen lañu, ñooñu yurdi'na nañu di nàmpal awlaadahunna seeni doom. Te buñ ne awlaad nag, buñ ne walad ci arab rek, doom bu góor ak doom bu jigéen yépp day dugg ci làkku arab. Nañu nàmpal seen doom yooyu xawlayni, 2 at, kaamilayni yu mat sëkk. Ci kan?
Mu ne liman arada an yutimma radaa, ci koo xam ne daa bëgg a matal ak nàmpal, koo xam ne daa bëgg a matal ak nàmpal, na nàmpal doomam 2 at yu mat sëkk, su fekkee ne daa bëgg a matal ak nàmpal. Ayo, loolu lan lañ ciy déggee? Lan moo tax suñu boroom ne xawlayni kaamilayni, te xam nañ ne 2 at moom bu ko xasee wax rek, est-ce que jaroon na mu naan kaamilayni? Ñu ne waaw, jar na mu naan kaamilayni, ndaxte alxawlu ci arab def na ko itlaaq ci am at, def na ko itlaaq itam ci lu xaw a jege am at, donte aggu ci at ma. Kon su fekkoon daa wax xawlayni rek, mën naa am boo nàmpalee am at ak juróom 10 weer, donte matul 2 at sax, teewut arab loolu mën na ko tudde xawl. Loolu moo tax mu feddali ko ne kaamilayni, muy 2 at yoo xam ne yu mat sëkk lañ. Suñu boroom itam waxut ne waajur yi nañ jox seen doom yi ay biberon. Yurdi'na awlaadahunna la wax, nañu jox seen doom yi seen ween yi ñu nàmp, parce que loolu seen droit la, dañ ci am seen droit la, dañ ci am droit. Ñi wootee ay droit des enfants waroon nañoo, wala droit de l'enfant, waroon nañoo jéem a kaas lan moo tax ñuy jox doom yi ay biberon, te xam ne ñi ñu koy jox ci wàllu dëgër ci bind ak ci wàllu xel ci xalaat, ci wàllu xel ak ci wàllu bind duñ ci tolloo. Kon ki nga xam ne daa bëgg a xañ doom ji soow mu sell ci jamono bi mu doonee gone, kooku lu tax jéemuñu gone googu ñu kaasal ko ay droit maanaam? Te doo ko dégg mukk ci yenn association yoo xam ne si dañoo tabaxu ngir di xeex loolu. Te doom gone gi dafa am droit ci ñu nàmpal ko ween wi nga xam ne moo, wala soow mi nga xam ne mooy soow naturel bi, nature, at tabia, at tabii, wala al libaanu tabii, waxuma al libaanu al istinaa'i. Al libaanu al istinaa'i mooy yi ay biberon yu demee noonu. Yooyu boo ko joxee gone gi itam, ni suñu borom mate noonu la ak matam di feeñe foofu. Gone gi ñu nàmpale ci biberon du mën a yem mukk ak gone gi nga xam ne dafa nàmp ci li nga xam ne mooy aw soow mi nga xam ne suñu borom moo ko ci def. Ci xalaat ak ci wàllu bind ak yépp noonu la demee. Waaye nag ñu bàyyi xel bu baax, 2 at yooyu, 2 at yooyu, xawlayni kaamilayni, du caagi ne obligatoire la, mënta ñàkk ci ku bëgg a matal ak nàmpal laa wax. Liman araada an yutimma radaa, koo xam ne da ngaa bëgg la ngay nàmpal sa doom mat sëkk daal, 2 at moom lañ santaane. Moo tax ñi ëpp ci boroom xam-xam yi ne xale bi bu xasee nàmp 2 at, keneen geneen jigéen gu ñëw di ko nàmpalaat du tax mukk ñu di la askanale, ñi askanale seen diggante ak mbokkoo, ndax fekk na 2 at yi passé ba pare. Ci biir 2 at yooyu daal, ku ko fi nàmpal rek, moo xam yaayam ngam ci dëggantaan wala ngay sax beneen jàmbur bu jigéen bu fi ñëwoon sax, dañ lay considérer comme yaayam. Nga xam ne sa doom ya nga bàyyi ci kër ga duñ mën a sëy ak kooku noonu. Sa rakk yu jigéen ya nga bàyyi ci kër ga itam, doom boobu du leen mën a teg, ndax ay nijaay, ay tantam, maanaam ay xaalaatam lañ, ay yaayam yu ndaw lañ. Waaye te sama yu góor yi itam kasaalika ay nijaayam lañ. Loolu moo tax loolu di bunt boo xam ne bu ñu war a sakk la, ndax léeg-léeg gis jigéen joo xam ne day ñëw ci ak kër rek, gone di jooy, ñu ne ko te nga koo nàmpal, te fekk loolu lu rëy rëy mën na caa juddoo, mën nañu dem ba ca doon ay mag sax ay sëy tas ca maanaam. Moo tax Tirmidi ci bi muy jàngale dafa wax ne baabu ma jaa anna radaata la taxrumu illa fi sigari duna alxawlayni. Dafa am bunt boo xam ne da koo def ci biir téeréem bi di wane ne nàmp du araam ci bu lu dul ne gone gi dañ koo nàmpal ci lu yées 2 at yi, waaye bu 2 at yi xasee paas moom, keneen ko ko fi nàmpal du tax mukk ñu lay jàppe comme yaayam. Loolu lu am solo la, waaye itam lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee, ñëw na ci ay ahadis yoo xam ne yu wér la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa radaa baada fisaal wala yatimmu baada ixtilaam. Maanaa deesut considéré ak nàmpal goo xam ne dafa ñëw ci ginnaaw bu gone gi feree ba pare. Su ginnaaw boo xam ne gone gi fer na ba pare, keneen ko fi nàmpal itam loolu di su ko itibaar. Te itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yaxrumu min arradaa'i illa ma fataqa al amaa fi sadi wa kaana qabla al fitaam.
Nàmp la cay araam mooy loo xam ne mat na dundu gone gi, maanaa ubbi na ay butiitam, maanaa daal lu ko doy, maanaa ay masalan mat na juróomi nàmpal wala 10 nàmpal, comme buñ ci ñëwaatee ci ahadis yi nga xam ne rot na ci, loo xam ne ci gone gi dana ci yëg maanaa ak dolli ko ci wàllu bindam, te loola itam nekk ci njëkk gone gi di fer. Loolu mooy li nga xam ne borom xam-xam yi ci yonente, ci sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dëppoo nañ ci ne nàmp daal balaa mën a araamal day fekk mu nekk ci lu yées 2 at yi, waaye lu ñëw ci ginnaaw 2 at yi mat sëkk yi, ko fi nàmpalaat gone itam kenn du ko itibaar maanaam. Te itamit sallam sallam na wax ne na fekk mu nekk fi sadi yi, muy barab bi nga xam ne ci la jigéen ji war a nàmpale, muy ween yi, maanaam njëkk 2 at yi ci ween yi la la nàmpale. Kon su boobaa bu dee ci biir 2 at yooyu da lay daal di araam yow mi nga xam ne yaa ko nàmpal. Amma nag ne radaa la tuharrim ba'da al xawlayni, bu 2 at yi jàllee xale bi buñ ko nàmpalaatee, ko ko fi nàmpalaateem du la araam. Loolu moom lañ jëlee ci sunu Sayyidina Ali ak Ibnu Abbas ak Ibnu Mas'ud ak jumhurul ulama, bokk na ci Shafi ak Ahmad ak Ishaq ak Sawri ak Malik mii nga xam ne ci madhab moo gën a siw fii. Bu dee Malik sax moom dañoo toxale ci moom ci riwaaya mu ne 2 at ak 2 weer, 2 at ak 2 weer. Beneen riwaaya mu ne 2 at ak 3 weer, ndax ma qaaraba shay'a yu'ta xukmu, lépp lu jege dara dañ koy jox ab atte maanaam. Bu dee Abu Xanifa 2 at lay doon ak 6 weer, loolu moo siw ci maanaa madhab bi nga xam ne mooy madhabu Abu Xanifa. Moo tax Malik wax ne walaw futima sabiyu duna alxawlayni fa ardaathu imraatun ba'da fisaalihi lam yuxarrim li annahu qad saara bi manzilati taam. Loolu tam riwaaya la an al Awzaa'i. Malik dafa wax ne bu fekkoon ne gone gi dañ ko feral njëkk muy am 2 at, waaye mu commencé di jëfandikoo comme li nit ñi di jëfandikoo ci wàllum ñam, kon beneen jigéen bu ko nàmpalaat itam ginnaaw bu feree ba pare, loolu du tax mu mën laa araam, ndaxte sa nàmpal googu dafa mel ni manzilatu taam lañ koy wàccee, muy wàccuwaayu aw ñam lañ koy wàcc. Nàmpal nag su xasee am, su nàmpal xasee am rek, ki la nàmpal ci boppam day daal di nekk koo xam ni sa yaay lañ koy jàppe, moo xam sa yaay dëggantaan ji moo la nàmpal wala du sa yaay dëggantaan bi. Moo tax foofu nekk foo xam ne war nañ fee def ay taxaw seetlu yu bëree bëri. Sunu ndey Aïcha radiyallahu anha, bépp góor bu masaan bëgg nga dugg fekk ko ci fi mu nekk, maanaa dafay digal lenn ci ay doomi mbokkam yu góor, doomi mbokkam yu jigéen, ñu nàmpal góor googa. Dégg nga, xam nga sa doomi mbokk yi jigéen ga ñu nàmpal lu ñu doon ci yow, sa doom bu jigéen yi mbokk, jigéen ji nga xam ne fii dañ ko na wala kuñ mën a nàmpal rek, ah, sa doom lay doon. Loolu moo tax sunu ndey Aïcha képp ku masaan gis te yéene léeg-léeg ngay dugg fa moom, day digal kenn ci maanaa mbokki wala doomi jigéen yi mbokkam yi, buñ la nàmpalee rek, su ko defee da nga am droit ci di dugg di ko fekk ci barab. Moo tax xisa bu yéeme boo xam ne dañ ciy jaar boo léegi ñu gën koo leeralaat, mooy ca lool bu ko masaan def da ko daan tegtaloo ci xadisu Salim, Salim mawla Abi Xudayfa. Xam nga Abu Xudayfa dafa amoon ay jamono mu amoon benn mawla boo xam ne moom moo ko yilifoon, ku ñuy wax Salim. Bi nga xamee ne Yàlla def na booba fekk na l'islam aayeegul li ñuy wax tabanni, mooy jël nit doomoo ko. Boobu fekk Xudayfa dafa tabanni ku ñuy wax Salim, daa di jël doom bu jigéen ñi mbokkam, muy doomi Utba, Xudayfa bintu Utba, mu jël doomi Utba may ko ko. Bi mu ko ko mayee, Yàlla def bi nga xamee ne may na ko kooku, maanaam doom bu jigéen ñi mbokkam la ko may, dafa jël Salim mi may ko doom bu jigéen ñi mbokkam, ngir xissa boo xam ne dañ koy jàng mu gën a leer, mooy Abu Xudayfa bintu wala ibnu Utbatu ibnu Rabia. Xam nga Abu Xudayfa, Utbatu ibnu Rabia moo ko jur. Dafa tabanni ku ñu wax Salim, da koo jàppe comme doom ca jamono ba lislaam doonugut wàcce aayeegut li ñuy wax tabanni. Bi mu ko tabanni nag, daal di jël doom bu jigéen ñi mbokkam ku ñuy wax Walid ibnu Utba, damaa juum, doom bu jigéen Walid ibnu Utba la ko jël may ko ko.
Comme ni Yonent sallallahu alayhi wasallam jëloon Zayd doomoo ko. Bi alquran wàccee nga xam ne dañ ko daan askanale, ñu ko daan askanale ki nga xam ne si moo ko moom léegi muy Xudayfa. Bi alquran wàccee wax ne xam nga da comme ko da koo doomoo rek, Xudayfa soxnaam si mu yor ci biir kër gi, kon day mel ne kooku mu doomoo léegi war naa mën a am droit di dugg di ko fekk ci néeg baag yëpp. Moo tax bi alquran wàccee ne ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, dee leen leen askanale seeni baay, dee leen wax Zayd Ibnu Xaarisata. Waaye Xudayfa itam Salim moom bu ñu wax ne Salim Ibnu Xudayfa nañ koy askanale ka nga xam ne moo ko jur. Bi loolu amee nag Yàlla def képp koo xam ne xam nañ sa baay ñu askanale sa baay, ku ñu xamul sa baay ñu jàppe la suñu mbokk ci wàllu diine comme ni ko alquran waxe. Bi loolu amee ku ñu wax Sahlatu nekk bintu Suhayl ibn Amr al-Qurashi, fekk moo nekkoon soxna Xudayfa, mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man day Salim dama ko jàppe woon comme doom, comme que sama borom kër moo ko tabanni woon, ma jàppe woon ko comme doom, te fi mu toll nii alquran wàcc na, am na loo xam ne si wax na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga koy nàmpal, nàmpal ko juróomi nàmpal rek. Soo ko nàmpalee juróomi nàmpal subaa day taxaw bi manzilati waladika waladiki min ardaa, day mel ne kon sa doom ci wàllu nàmpaale, day mel ne sa doom ci wàllu nàmpaale. Moo tax Aïcha radiyallahu anha ma wax la ne la daana digal ay banaatu ixwatiha wala banaati axawatiha ci an yurdi'na man ahabbat Aïcha radiyallahu anha an yaraha wa yadxula alayha. Sunu lay Aïcha bépp jigéen boo xam ne wala képp koo xam daa ma sa bëgg muy dugg si di ko fi fekk, di ko fekk si ci barab, nam daa def mooy day digal doomu jigéen yi mbokkam yu góor wala doomu jigéen yi mbokkam yu jigéen ñu nàmpal kooka, su ko defee danañ mën a dugg fekk si ko foofu. Loolu nag Aïcha radiyallahu anha rek moom moo ci d'accord woon, waaye soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñoo d'accord ci lu demee noonu. Moo tax buntu boobu moo wax la ne la romb ci jàll rek doyu ci, ndax buntum nàmpaale li ci juddoo ci yoo xam ne ci yu araam la dafa bëri. Moo tax xëy na dañ koy bàyyi ba beneen ñu soog ca ñu so beral ko ab kii la ñuy ferale. L'islam lu mu wax ci feral? Est-ce que l'islam wax ñu ne wax na ci feral? L'islam wax na ci feral, mais l'islam li mu wax ci feral mooy lan? Demal ci mboolem téere yi nga xam ne moom lañ jàngale ci saxaaba yi nañ daan doxale ci wàllu feral. Xam nga ñu daan def? Bàyyiloo comme soow jeex, waaye daawuñ ko bàyyiloo nag benn yoon ndax day metti. Dañuy def, dañuy wax yaay ji ne ko tey la lan àllarba na nàmp, bu subaa lan alxames du nàmp, ajuma na nàmp, gaawu bu mu nàmp, dimanche, altine bu mu nàmp. Ñu di ko def noonu ndànk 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 ba gone gi miin ak ñàkk naa bu ñu bàyyi. Noonu la ko saxaaba yi daan doxale. Boo gisee nag fii nii ni nga faral di gis muy am loolu, ñi xam dëggi-dëggi cosaan fii dañuy faral di wax ne mag ñi dañ daan gis ne dëgg la boo xëyee xëy xëy te dansé la, loolu ñuy def dansé bu rëy la, muy xëy xëy rek ne ko bàyyil soow, xëy xëy rek bàyyil soow, maanaam tadrijiyan ndànk-ndànk na bàyyi tey boo lëgee mu nàmp, boo lëgee mu ba keroog mu koy tàmm. Amaa ndax dañ koy am luñ koy def wala duñ ko ci def, kooku moom gisuma ci benn dalil boo xam ne si bu ñëw ci alquran la wala bu ñëw ci sunna. Boo xamee ne daal da ngaa bëgg a jàngat l'islam ak saxaaba yi nañ ko daan doxale ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nu ko daan doxale, atte baa ngi noonu. Wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ala al mawludi lahu, al mawlud lahu mooy kan? Mooy jëkkër ji, yow lañ jural. Al mawludi lahu, wa ala al mawludi lahu, war na kiñ jural, te kiñ jural mooy borom kër gi. Kooku lan moo ko war? Rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yow mi nga xam ne yaay bàyyi gone gi, yow la lislaam togg nga war a dundal yaayi gone gi, maanaam soxna yi ci kër gi, yow mi nga xam ne yaay mawlud lahu, yow lañ jural, su boobaa yaa leen war a yor seen dund, yaa war a yor seen koddaay, nga def ko nag bil ma'ruf. Gis nga alquran dafa mat, waxut mukk ne li nga leen war a dundale ci wàllu wërsëg na doon nangam, na doon bis bu set 2000 francs. Islam waxut loolu, daa wax rek na bil ma'ruf, mooy la nga xam ne moom la aada ca dëkk booba miin, te xam ne ku ko defal sa soxna maanaa suufeeloo ko. Moo tax nga gis kee di joxe 200, kee di joxe 100, kee di joxe 400, kee di joxe 1000 ba ci 2000 sax, ndax ci kër yi waroo nañ. Ndax l'islam bu ñëwoon rek fixé ko fenn, kon subaa léegi ku am benn kër mu ne teewul 2000 ngay joxe, loolu day daal du israaf. Alxuraan dafay ay israaf, moo tax mu teg ko bil ma'ruf. Foofu la ulama yi di tegtaloo ba naan al aadatu muhakkama maa lam tuxaalif sharia.
Qaayida boobu nga xam ne day wax ne aada des na ko attaloo yenn saa yi lu dul ne dafa war ak sharia, loolu mën na caa nekk dalil ci ne l'islam léeg-léeg dafa am ay at yoo xam ne day ñëw di ko wér ci aada maana. Kon daal alquran itam ci ak matam waxut ne wa alal walidi war na waajur wi, dafa wax ne wa alal mawludi lahu mooy kiñ jural. Te ba ñëwee ci maanaam ay yaay dafa wax ne wal walidaatu, dégg nga, wal walidaat la wax. Ci seen gis-gis ana lan moo waral suñu borom waxut ne wa alal walidi, waaye dane wa alal mawludi lahu. Yenn ulama yi dana ci faral di am luñ ci wax lu am solo. Ana kan ci est ce que yaay am na benn jamono boo xam ne dana jaawale ba xam kii doomam la wala du doomam? Su yaay juree ci biiram ëmb ku ñuy askane la yaay, yaay dana xam ba xam moo ko jur xaqiqatan wala juru ko xaqiqatan ndax ci biiram la. Waaye yow mi nga xam ne yaay góor gi mënoo am maanaam kóolute gu wér a wér a wér yaqiin ci ne kii sa doom la dëggantaan. Kon mawlud la doom nga dañ laa jural rek, ndax nag sa doom dëggantaan wala kooku ma ngi ca Yàlla. Dégg nga, ndax lan nit may nañ ko soxna benn weer la am ak moom, ma nga ci réew ma, ma nga Italie wala ma nga Amérique wala ma nga ne ni suuti ñu woo ko téléphone ne ko am na gone, kooku mawlud lahu la, mawlud lahu la, ndax amul kóolute ci ne est ce que man ba ma demee Italie wala ba ma demee Amérique wala ba ma demee France, est ce que ci diggante boobu ndaw si joxu fi keneen boppam koo xam ne si doom jëfoo ca moom la juddoo, kenn amu ci kóolute. Te alquran waxut luñ koy critiquer, daf ne wa alal mawludi lahu. Bu waxoon ne wa alal walidi kon da nga ne ah ñi nekk ci lambar bar ci kër yi nag te am ñoo xam ne te duñ seen wali, mu tax ne wa alal mawludi lahu, ki nga xam ne dañ koo jural, bu fekkee ne jur ga wér na fa lillahi alhamdu, bu wér ga jurul te alquran jublu wa alal mawludi lahu la wax. Lu ci mën a xew, bu fekkee ne daal jural nañ la indil la, te yow nga jàpp ci sa xel ci ne kii ku maandu la koo xam ne xëy na sa doom la, su boobaa yaa war a yor ab dundam, yaa ko war di jox dépense, waaye yaa ko war di wodd itam. Li ngay sol na koy sol, li ngay lekk na koy lekk, li ngay lekk na koy lekk, li ngay sol na koy sol moom ki nga xam ne fii mooy jigéen ji. Bul joxe dépense boo xam ne day ëpp, mais bul joxe dépense boo xam ne day ngott. Fu ñu koy delloo nañ ko delloo ci aada rek. Li nga xam ne daal ku yor jigéen jox ko ko, dañuy jàpp ne jox nga ko la nga ko war a jox, ndaxte nit ñi tolloowuñ ay poos. Bu fekkee ne damaa ñaari kër rek mën nañoo den, kii di joxe 1000 francs, kii di joxe 5000. Bu fekkee ne na koy mii daa wax ne maanaam la ñuy jox mati mali lañ may jox, ah déedéet, Alquran waxut loolu, daa wax ne li yunfiq zu saatin min saati, kenn ku ne fa sa doole yam na nga dépensé foofa. Wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Képp koo xam ne ñoo xatal sa bunti wërsëg, moo tax nga ne Yàlla mooy xatal bunti wërsëg yi. Wa man qudira alayhi rizqu, koo xam ne sa bunti wërsëg dafa yaatuwut, nay dépensé li ko Yàlla jox, parce que kat laa yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha, Yàlla toggut benn bakkan lu dul lam ko jox moom bakkan ba. Kon bu fekkee ne Yàlla toggu la lu ëpp sa kattan, lu tax mati di la ko togg? Laa yukallifu Allahu nafsan illa ma aataaha. Te sax nag mu dalal xel ne sa yaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Man ngeen a nekk ci jafe-jafe waaye Yàlla mën a dikk, balaa yàggee Yàlla mën a dikk. Sa yaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Waa jigéen góor gi bu fekkee ne daa nanguwut a jox dépense mati mii ñu ko jox nag, nu mati di doxale ak moom? Ndax sañ naa léeg-léeg mu dugg ca biir néeg ba xool ba kenn gisu ko, moo yëngal poos yi, bu ci dara yëngoo mu génn def denc ak di ca dund ak di dundal njaboot gi. Waaw, Hind mas naa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abu Sufyaan kat nay kenn mënta génne ci poos bi dara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del jël xudi maa yakfiiki wa waladik, jëlal lu la doy ak sa doom, jëlal lu la doy ak sa doom. Waaye nag ci kaw jigéen ñi laa tudaara walidatun, walidatun la ko tuddee bi waladiha, waaye wala mawludun lahu moom tam bi waladi. Lan la suñu boroom wax foofu? Dane maanaa waajur wu jigéen wi bu mu di jéem a lor bi waladiha, te mooy lan? Maanaa di ko nangoo ci baay bi, te xam ne baay bi mënoon na koo yar, mu iñaane ko ko tax mu di ko nangu. Loola mën naa jur doom ja loroo ca loola. Kon waajur wu jigéen wi bu mu jéem a lor bi waladiha.
Maanaam pour xorñooñal baay bi ci yar gi mu ko waroon yar. Waaye nag warut ci waajuru jigéen yi muy jël doom ju jigéen ji di ko jox baayam, di ko bàyyi ci kër ga, lu dul gannaaw boo xam ne si jox na ko ci am soow loo xam ne doy na ko sëkk maanaam. Ginnaaw bi nag su ko neexee maanaam mën na ko koo bàyyee, ko su ko neexee rek mën na ko koo bàyyee. Waaye su fekkee ne lor baay bee ko ci moo ko ci neex rek, su boobaa du dagan ci moom, moom mi nga xam ne si mooy yi waajuru jigéen wi. Ni ko noonu góor gi itam suñ ca jekk-jekk rek nangu gone gi foqarti ko ci ki nga xam ne si mooy yaayam ngir bëgg a lor yaayam rek, moo tax mu ne wala mawludun lahu moom tam bi waladihi. Kon kay buñ dee wax ay droit, ah, droit de l'enfant, alquran ne ko njëkk jox moom mi nga xam ne si liir baa ngi nii di mën a gudd dara, alquran naan eh baay bi bul nangu de ngir bëgg ko lor, eh yaay ji bul nangu de te bëgg ko lor. Ko kay ko ñu ngay kaasal ab liir boo xam ne si taxugul sax mu ami at, ngeen tardé dem ba heure yi ngeen soog naan ay droit de l'enfant. Ah, kañ lañu l'islam jox loolu ba ñu ñëw fii di diglu seen wax yi? Maanaam yooyu day wane ne nit ki nga xam ne si mi ngi diglu xeetu wax yu mel noonu xamut lan mooy lislaamam. Bi an yurida an yantazia al waladu minha idraran biha, loolu la Mujahid wax ak Qataada, mooy wala mawludu lahu bi waladihi, ki nga xam ne mooy mawlud lahu moom tam maanaa bu mu lore, te mooy nangu doom ji ci yaay ji ngir bëgg koo lor. Wa ala al waarisi mislu dalik, wa ala al waarisi mislu dalik, ki nga xam ne mooy waaris bi itam lu mel noonu lañ ko digal, mooy bu mu doon bu mu lor xaribam boobu, bu mu lor xaribam boobu. Am ñu ne wa ala al walidi mislu dalik mooy alayhi misla ma ala walidi tifli min al infaq ala walidati tifli wal qiyaami bi xuquqiha wa adami al idraari biha. Loolu mooy qawlul jumhur. Mooy lan? Dafa wax ne li waroon waajuru gone gi ba muy dund, ci waroon a dundal waajuru jigéen yi gone gi ak taxawee ay àqam ak bañ koo lor, képp koo xam ne fii maanaam waajur woowu dafaa jógee nga donn ko itam, loolee waroon waajur woowu moom moo la war ba tey. Wa alal waarisi mithlu dalik, loolu mooy waxu jumhur. Moo tax sax ci la xanafiya ak xanbaliya di tegtaloo ci ne kon al aqarib muy jegeñaale yi ñenn ñi dañoo war a dundal ñi ca des bu fekkee ne ñenn ñi dañoo ñàkk. Jegeñaale yi ñenn ñi dañoo war a dundal ña ca des su fekkee ne ñenn ñi dañoo ñàkk. Loolu moom lañ jëlee ci Sayyidina Omar, jëlee ko itam ci jumhuru salaf. Bokk na ca la nga xam ne dana ko dëgëral ci xadis boo xam ne marfuu la, yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ne man malaka da rahimin mahram utiqa alayhi, képp koo xam da ngaa moom koo xam ne da ngeen a bokk ci wàllu meen te muy koo xam ne si sa mahram la, kooku day daal di gore ci sens. Bi nga xamee ne nag tudd nañ ne razaa muy nàmpal ñaari gannaaw ñaari at lay doon, loolu gis nañ ne rubbama darrat al walad imma fi badanihi aw fi aqlihi. Loolu moom la moo tax ñu tudd aaya bi ci topp, maanaam nàmpal gone gi ginnaaw boo xamee ne ñaari at yi jàll na, loolu mën naa am mu lor gone gi benn ci xelam wala mu lor ko ci. Xamee nag ci la suñu borom subhanahu wa taala di leeral lii nga xam ne moom mooy fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Fa in ittafaq walida tifli ala fitaamihi qabla alxawlayni wa raaya fi dalika maslahatan lahu wa tashawara fi dalika wa ajmaa alayhi fala junaha alayhima fi dalik, fa yuxadu minhu an infirada ahadihima bi dalika duna al axar la yakfi wala yajuzu li waxidin minhuma an yastabidda bi dalika min gayri mushawarati al axar. Loolu mooy li Sawri wax. Wa hada fi ixtiyaatun li tifli wa ilzamun li nadari fi amrihi, wa min rahmatillahi taala bi ibadihi xaytu xajara ala alwalidayni fi tarbiyati tiflihima wa arshadahuma ila ma yuslixuhuma wa yuslixuhu. Lu am solo la wax. Su fekkee ne waajur wu jigéen wi wala waajur wu jigéen wi ak wu góor wi dañoo dëppoo ñoom ñaar ci feral gone gi te fekk booba ñaari at yi matagut, te ñu gis ne loolu intérêt la ci gone gi, te ñu diisoo ca nag ñoom ñaar an taradim minhuma, na fekk ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ca loola, waaye itam wa tashawurin, te fekk ñoom ñaar ñëpp ñu diisoo ca loola, kon amuñu benn bàkkaar ca loolee ñu def. Loolu li ñu ciy déggee mooy su baay bi xëyee xëy na day fer te yaay ji d'accord ji, wala yaay ji xëy xëy na day fer te baay bi d'accord ji, su boobaa du mën a nekk. Waaye itam su fekkee ne ak diisoo amul seen diggante, te loolu moo gën a bari ci suñ sëy yi, dañuy xëy xëy rek ne bu subaa nga yóbbul ma ko ci du sàng mu fer, diisoo sax du ci am. Te alquran daa wax ne an taradin minhuma, na fekk ñoom ñaar ñëpp ñu gërëm loolu, ndax fekk comme que at yi ma dëggut, na fekk ñoom ñaar ñëpp ñu gërëm loolu, an taradin minhuma, waaye itam wa tashaawur, na fekk ñoom ñaar ñëpp ak diisoo am seen diggante. Loolu itam dégg nga ñiy jox ay droit jigéen itam waroon nañoo bàyyi xel loolu. Suñu borom subhanahu wa taala ba ci Mbir mi gën a simple wala mi jàpp ne moo gën a simple muy mbirum feral képp, dajaa diglu jigéen, dajaa li diglu xalaatu jigéen. Daa wax ne nañ ci diglu jigéen, nañ ca diisoo ak moom, na fekk mu d'accord ca. Kuy wax jigéen na d'accord ci mbirum feral nag, mu wax ne jigéen na d'accord ci leneen, même ki ñuy feral ci dëkk bi bu ci d'accordut am na ci droit pour lijjanti ba xam ki ñu war a fal nangam ak nangam, parce que ab jullit da comme yeneen jullit ñi, innal muslimin wal muslimat la ñuy wax, wal mu'minin wal mu'minat. Kon léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne lay tax seen xeex jugi lépp mooy dañoo bëgg a siggal jigéen, parce que jigéen moom nga daan gis mu nekk ci biir kër yi amul kàddu, amul nangam ak nangam. Ko la wax amul kàddu? Kan moo la wax amul kàddu? Te alquran ne fa in arada, gis nga, fa in arada, buñ bëggee ñoom ñaar fi saalan kañ an taraadi minhuma. Xam nga al iradatu mu teg ko ci an taraadi minhuma wa tashawur fala junaha alayhima. Loolu mooy wane ne l'islam ba nga xamee ne jox na àq jigéen yàgg na lool, waaye itam ba mu joxee àq ki nga xam ne mooy ndaw yàgg na lool. Wa in aradtum an tastardiu awlaadakum fala junaha alaykum ida sallamtum ma aataytum bil ma'ruf. Su fekkee ne jigéen ji dafa bëggut a nàmpal doom ji, te loolu léeg-léeg mu am ca jamono yee jigéen ñëw daan bokk ci Quraysh, daaw ñu nàmpal seeni jigéen. Suñu borom subhanahu wa taala wax ne waajuru jigéen wi ak waajuru góor wi su fekkee ne dañoo dëppoo ci maanaa gone gi keneen jël ko, beneen jigéen jël ko ngir nàmpal ko benn, maanaa waajur wi wu jigéen wi dafa am ngànt wala waajuru góor yi moo am ngànt, kon amuñu benn bàkkaar ci jox ko keneen koo xam dafa ñëw ngir nàmpal ko, waaye itam góor gi amul benn bàkkaar ci nangu mi nangu loolu maanaam. Waaye ci sartum nag mooy su fekkee ne jox na ko li nga xam ne si mooy ab yool bi mu ko war a fay, ndaxte nàmpal loolu dañ ko daan def di ci fay. Loolu Ibnu Kasir di wax naa ne ida ittafaqat alwalidatu walwalidu ala an yastalima minha alwalad imma li udrin minha aw li udrin lahu fala junaha alayhima fi badli wala alayhi fi qabulihi minha ida sallamaha ujrataha almaadiya billati hiya ahsan wastardaa li waladihi gayraha bil ujrati bil ma'ruf. Comme ko daal yaay ji doon na ko nàmpal ba yàgg mu daal di gis ne moom am na ngànt, kon lam ko jot a nàmpal mën nga koo fay loola yow góor gi, waaye itam keneen ki nga xam ne moo ñëw di ko nàmpal itam kooku na nga ko fay, waaye fay ga tudd ko ba tey tënk ko da koo tënk ci maaruf rek, li nga xam ne moom la ñu aadoo kuy nàmpal di ko fay, loola la ñu gis. Te fii sax bu dee ci sunu aada Sénégal moom jigéen moom mosuma gis fii wala bariwul lu muy am muy jël jawam di ko jox beneen jigéen pour mu nàmpal ko, loolu du ñoom du seen aada maana, ñoom pour ñoom maana jigéen moo war a nàmpal doomam. Waaw, ànd ak loolu lépp nag teewul islam may na keneen nàmpal ko, may na keneen nàmpal ko, waaye ku mën nàmpal sa doom itam moo gën. Jigéen doom ji daal bu ko kenn xañ ay am soow di ko jox ay biberon yu ma la mënta wax, tayel rek la ñuy def naan damay xëy ci biiru baag yu ma la mënta wax, kon dama koy wutal biberon. Loolu àq la, droit la ci gone gi, da ko moom. Yurdi'na awlaadahunna wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna. Kon wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla ci mboolem seeni mbir, rawatina mbir yu sew yi nga xam ne ci seeni biir kër la nekk, rawatina mbir yu sew yi nga xam ne ci seeni biir kër la nekk. Te nag ngeen xam ne Yàlla li ngeen def lépp mi ngay gis. Waalamu anna Allaha bima taamaluuna basir. Amul benn mbir moo xam ne fii ci seeni mbir nëbbu na ko, waaye benn wax ci seeni wax itam bu ko nëbbu amut. Kon génn na ci àtte boobu, duggaat ci beneen àtte boo xam ne ñun ñëpp insha allahu taala ku fi dund te Yàlla xéewale la soxna, àtte bi dana dal ci sa kaw. Waaw, mooy lan? Suñ borom dafa digal jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër daa faatu ñu teññi ci olof wala ñu iddaw ci lislaam. Al ihdaat mooy ñaawlu rek. Ñu jàpp idda ci 4 weer ak li ñuy wax 10 fan. Ma doon leer léegi ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne ñi gën a bëri ci ñun jàng nañ ko, dafa wax ne inna rajula yakunu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Nit ci boppam dana nekk ci biiru ndeyam 40 bis yoo xam ne toq man yu lay doon. Ma ne toq man yi woowu dafa am fu muy placé, suñu borom moo ko fa placé, muy barab bu am xereñ, barab bu aaru boo xam ne jigéen ji lu mu tëb tëb, lu mu wadd wadd du tax maanaa loola di yàqu. Suma jaalnaahu fi qararin makin, fi qararin makin. Foofee dana fa am 40 bis yoo xam ne nut fa lay doon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci wax ne summa arbaina alaqa, 40 bis dana jàllaat yoo xam ne jigéen ji lu mu ci doon wala nit ki lu mu ci doon mooy lan? Alaqa. Alaqa mooy deret ju way lumbu, aw lumbu deret dana ko fa doon 40 bis. Ngeen jàpp 40 bis wax. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne dana fa amaat 40 bis yoo xam ne Mi ngi doon lan? Mudga. Muy mudga mooy aw yàpp boo ko sàqami woon ba yàpp ba yàgg nga yàbbi ko noonu mi mel, nit doonoon na lu mel noonu. Bi mu agsee ci mudga boobu, ñaata 40 laa waxagoon? Ñetti 40. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla door a yebal malaayika mu ñëw wal ci ruux gi. Yàlla door a yebal malaayika mu wal ci ruux gi. Waaw, léegi ñetti 40 ñaata weer la? 4 weer la. Ñetti 40 4 weer la. Kon jigéen ji su fekkee ne boroom këram daa faatu, te mën naa am ba muy waaj a faatu sëyoon naa ak moom, kañ la ëmb bi mën a feeñ wala diir boo xam ne buñ ci àggee dana feeñ mooy 4 weer. Waaye est ce que ruux gi buñ ko ci defee ci sens rek gone gi day daal di am kàttan ci mën a yëngatu? Ñu ne 10 fan yooyu nañ ci dolli. 10 fan yooyu buñ ko ci dollee, su boobaa ci la mbir mi gën a feeñe nga gis gone gi dinañ tëf di mbëkk biirub yaay bi nga di ko seen, nga xam ne koy gisal su bopp. Moo tax lislaam ay njàngaleem yu sew yoo xam ne bu ñu kenn di sonal di ñëwal naan ñu suñ demee ci hôpital yi ñu xool ko rek gis na amul ñu daal di bàyyi, déedéet. Kon jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër daa faatu, nañu xaar, nañu xaar, yatarabbas na walladina, góor ñi nga xam ne yutawaffawna dañoo faatu wala dañ leen a faat, dañ leen a faat gaa, wa yadaruuna ñu bàyyi azwaajan ay soxna, azwaajan, azwaajan, alquran azwaaj, azwaaj jamu zawju la. Gis nga baatu arab jëkk soxna nga tudde ko zawjun moo gën a am fasaaxa nga di ko tudde zawjatun, nga di ko jamoo azwaaj moo gën a am fasaaxa nga di ko jamoo zawjaat. Parce que alquran kenn mësu cee gis zawjaat, kenn mësu cee gis zawjaat. Walakum nisfu ma taraka azwaajukum, walakum nisfu ma taraka azwaajukum wa yadaruuna azwaajan, ñu bàyyi lan ay soxna. Kon ñi seeni ñi faatu te bàyyi soxna lañ wax, mais ñu faatu te bàyyiwuñu ay soxna waxuñu leen. Yatarabbas na, ñooñu nañu xaar, bu ñu dem nañu xaar. Jigéen ñi nag dañ koy tuddee liggéey, dañ naan ki ngay liggéeyal day jafe naa liggéeyal, ay liggéeyal. Yatarabbas na, xanaa bu liggéeyal di am, xanaa Yàlla ngay liggéeyal moom it na toogal xaar ko, toogal xaar. Yatarabbas na bi anfusihinna, bu ñu délégué kenn mu leen di xaaral, mais ñoom nañu xaar, te parce que mbir mi ñu soxla ci ñoom la mën a feeñee. Yatarabbas na bi anfusihinna ñaata? Arbaata ashhurin, 4 ci ay weer, wa ashran ak 10 ci ay guddi, seeni guddi dugaale ci 4 weer, guddi yi dugaale ci, ndaxte borom alfiya nee na, borom alfiya nee na bay su fekkee ne da ngay wàññi li tàmbalee 3 jëm 10, su fekkee ne li ngay lim dafa nekk loo xam ne lu góor la, da nga ciy def li ñuy wax taa, su fekkee ne dafay jigéen nga dindi taaga maanaam. Kon waxuñu wa ashratan, bu ne wa ashratan day mel ne kon wa ashratu ayyaam, ayyaam yi da ci, waaye wa ashran day dugalaale guddi yi maanaam, 10 weer yi day dugalaale guddi yi maanaam, xaar gi day dugalaale 4 weer ak 10 guddi, 4 weer ak 10 fan yooyu day dugalaale yi nga xam ne si moom mooy ay guddi. Kon nañu xaar loolu. Léegi nag atte bii ma la wax, soxna si nga xam ne borom kër bi wéetoon na ci moom ak soxna si nga xam ne borom kër bi wéetut ci moom ñoo ci bokk yam. Bu dee ci ki nga xam ne kenn wéetut ci moom, lan moo tax ñu ne da caa war a dugg? Mooy aay yi nga xam ne ñoo koy digle dafa ñëw nekk am. Moo tax Ibnu Abbas, maa ngi juum, naam, Ibnu Mas'ud dañ ko mas a laaj laaj bu mel nii. Hadis bi Imam Ahmad génn na ko ak ahlu sunan, Tirmidi ne hadis bu wér la. Mu ne dafa am benn jigéen boo xam ne si dañ ko takkoon, borom këram daal di faatu, waaye ba muy faatu booba jotu woon a sëy ak moom, jotu ko woon a wax ne ko nangam laa la jox itam. Ñu xaw a dengi dengi ci ay mbiram, ñu ñëw ci Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud ne leen: aqulu fiha bi ra'yi, fa in yaku sawaban fa min Allah, wa in yaku xataan fa minni wa min ashaytan. Man de mën naa cee wax sama xalaat, su xalaat bi nekkee xalaat ba, waxuñu xalaat sa xalaat comme xalaat gaa ñi naan sama xalaat ci diine ji de, waxuñu loolu de, xalaat bi ijtihaad la, maanaam mën naa cee def sama ijtihaadu bopp lañ wax. Gis koo xam ne si dañuy wax ci masala yi diine yu xóota xóot, mën naa man leen ci sama xalaat, kenn laaju la ci sama xalaat, boo mënta ijtihaad nga noppi. Kon dafa wax ne su kon baat bi mu jëfandikoo foofu jubluwut mu jaradu ra'yin rek, maanaam ra'yun mu'tamid wala ra'y ya'tamid wala yastanidu ila dalil, loolu lañ wax. Mu ne mën naa ci wax sama xalaat de, su nekkee ak njub ci Yàlla la bàyyi ko, waaye du ci man, waaye bu nekkee njuumte itam ci man mii la bàyyi ko. Daan ne li ma gis daal, su ma waxee loo xam ne njuumte la, Yàllaa ko yonente moom set nañ ci loolu, waaye man mii man maa ci juum. Lan la wax? Daal di wax ne Laha sadaqu kaamilan, ci riwaaya mu ne laha sadaqu misliha la waks wala shatat wa alayha al idda wa laha al miras. Damaa gis ne jigéen jooju war nañ koo jox comme li ñuy jox ay moroom ci wàllu kenn, bu ko kenn wàññi, bu ci kenn jéggi dayoo, waaye itam war naa iddawu moom jigéen jooju, waaye itam kazalika wala al miras, mooy bu ñuy joxe ca wàllu ndonn ma am na cam cër, waaye na iddawu. Bi waxee loolu rek Maqal ibnu Yasaar al Ashja'i daal di jug daal ne dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu atte même atte bii nga atte nii ci benn jigéen boo xam ne ñu ngi koy tuddee Barwa bintu Washiq. Bi waxee loolu Abdullah ibn Mas'ud bég lool. Lan moo ko bégloo? Mooy atte bi ni mu dëppoo ak atte bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay góor itam ci Ashja ñoom tam ñu jug ne seede nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atte woon na même atte bi ci ku ñu wax Barwa bintu Washiq. Kenn daal moo ci génn, mooy koo xam ne si boroom këram daa faatu te fekk booba daa ëmb, kooku dong moo ci génn. Kooku moom iddaam mooy bu amee doom, iddaam mooy bu amoon doom, doonte sax boroom kër bi daa faatu ñu di ko waajali fële ci armée la, ñu di ko fekk mu am doom, moom du iddaw, iddaam jeex na takk, bu ko kenn ilzam naan ko maanaam da nga iddaw. Lu tax alquran da ne, ndaxte aaya bi nga xam ne suñu borom da ne wa ulaatu lahmaali ajaluhunna ay yadana xamlahun, ñi nga xam ne waroo mi ëmb lañ, seen app wala seen idda mooy bu ñu amee doom. Xanaa Ibnu Abbas day moom daana gis ne ndaw si dafa war a iddawu bi abadil ajalayni min al wad'i aw arbaati ashhurin wa ashr lil jam'i bayna al ayatayni. Loolu de moom mos nañ koo gis ci Ibnu Abbas mu ko daan faral di wax. Andu kii tuuti mooy lan? Nee na ndaw si day iddawu ci ñaari dig yooyu bu ci gën a sori, ñaari dig yooyu bu ci gën a sori ci lay iddawu. Benn ëmb ba bu fekkee ne moo gën a sori moom lay toog, su fekkee ne 4 weer ak 10 fan yi moo gën a bari moom lay toog, ngir mën a boole diggante li nga xam ne mooy diggante ñaari aay yooyu. Loolu nag ma axas la boo xam ne jayyid la. Su fekkoon ne Ibnu Kathir dafa wax ne loolu mu wax lu am solo la, muy bëgg a dëppale ñaari aay, waaye nag ab xadis daa rot boo xam ne ci Subay'a al Aslamiya ci la rot, muy xadis boo xam ne bu wér la, Sahih Buxaari ak Sahih Muslim boo jëlee na ko fekk. Mooy lan? Ki ñu wax Subay'a al Aslamiya borom këram daa faatu, tudd Saad ibnu Xawla, te fekk booba daa ëmb, Yàlla def mu daal di imbi ci ginnaaw loola ay fan la ca teg, daal di commencé di taarooka faarooka ila axiri. Ndegam yooya mooy tax jigéen jar. Ku ñu wax Abu Sanabil daal di dugg daa ne ko ah yow maa li araaka mutajammila laallaka turajjila nikah, da ngay defaru nag, ah da ngay sañsawu nag, yow dafa mel ne da ngaa bëgg borom kër bu bees. Ne ko wallahi ma anti bi naakishin xatta yamurra alayka arbaata ashhurin wa ashra, wallahi doo sëy, xanaa da ngaa toog 4 weer ak 10 fan. Subay'a nee na bi ma waxee loolu ma daal di man gont ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Jigéen ñooñu dañoo am fulla de, boo leen waxee loo xam ne xamuñu fu mu tegu dañuy dem laaj ko yonente bi alayhi salatu wasalaam. Ah bu doon tey jii nag bu la waay bu la góor waxee loo xam ne si kii nga dem laajaat ko, ñee nag yow da nga maa xeeb la lay wax, wala da nga maa yeb, moo tax ma wax la li ma lay wax nga war koo doyloo, nga naan da nga dem ko laaj. Subay'a nee na ba ma waxee loolu man damaa gont ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, bi ma ñëwee laaj ko fa aftaani bi anni qad xalalt xiina wadaatu xamli, mu ne yow keroog ba nga amee doom booba keneen ku ñëwati di la labat dagan nga ko, daan ne ma bu la neexee mën ngaa sëy. Moo tax sax Ibnu Abdul Barr nee na solo nañ ci Ibnu Abbas ñu ne xadis boobu day mujjoon na moom la doon wax, mujjoon na bàyyi xalaatam boobu yi nga xam ne si moom la doon jéem a dëppale diggante ñaari aaya, waaye da mujjoon di jëfandikoo xadis boobu yi nga xam ne mooy xadisu Subay'a boobu. Saxaaba yi itam ñoom ñëpp xadis Subay'a boobu moom la ñu jël def ko muy seen delluwaay ci masala mi. Niki noonu itam danañ ci settee soxna su fekkee ab ama, su fekkee dafa nekk ab ama mooy dafa nekk ab jibéer, iddaam mooy genn wàllu idday as gor, te mooy 2 weer ak 5 fan. Ci loolu la jumhur wax, ndax nee nañ bi nga xamee ne gor bu njaaloo woon tey buñ koy dóor genn wàll ga la ñuy dóor ki nga xam ne mooy jaam bi, kasaalika itam loolu la war a xaar ci wàllu iddaam. Waaye teewul na ci ulama yi ku mel ne Muhammad ibn Sirin ak lenn ci zahiri yi ñoo xam ne dañuy yemale diggante zawjaat yi nga xam ne ay xarair la ak yi nga xam ne ay ima lañ, mooy ñi nga xam ne ay jibéer lañ ak ñi nga xam ne ay gor lañ ci buntu bi, ndaxte ay yi ci wàcc yëpp dafa nekk am. Ñaareel bi itam jëmmi iddawu dafa bokk ci mbir yi nga xam ne jibiliya la, maanaam bind la, jigéen a ko bindoo boo xam ne la ca lañ cay mën a xam ci wàllu ki nga xam ne mooy gor si itam, loolu rek lañ ci soxla ci ki nga xam ne mooy jibéer bi itam. Moo tax waxoon naa la ne la Saïd ibn Musayib ak Abul Aliya masala mi nga xam ne tuddoon naa la ko léegi, Illa bi nga xam ne tudd nañ ko ci lan moo tax ñu di ko def arbaat ashhurin wa ashra, loolu li ma ci doon leeral kon ñoom ñoo ko leeral, waaye du samay leeral, ñoom ñoo leeral la noonu. Léegi nag fa ida balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima faalna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima taamaluuna xabir. Li ñuy jëriñoo ci lii mooy ndeke sëñ yi ci boppam daa war. Képp koo xam ne sa borom kër daa faatu, diir bi ngay iddaw mënta ñàkk, da nga ko war a toog. Buñ demee ba àgg ci seen dig ba mu jeex, nga xam ne seen ñu koy tudde ak summi, ñu ne waa kër diw yéen suba la ñuy summi, ñu daje fa maanaam mu xumb lool, ñu daje fa mu xumb lool. Comme ni ñu ko gisee ñun moom suñu mbir daa bari ay mbir lool, amu ci fenn foo xam ne dañ ci jéem a toog di laaj wala jàngat njàngatum lislaam ba xam lii ni la ko lislaam digale wala diglewu ko noonu, dañuy def rek. Kon ñëw na ci saxiixayni ci Ummu Habiba ak Zeynab bint Jahsh ummul muminina, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daganut ci genn jigéen joo xam ne gëm na Yàllaa ko yonenteem muy tëññi ku faatu lu kawe 3 fan lu dul borom këram, kooku de war na koo xaar moom 4 weer ak 10 fan. Bu fekkee du borom këram nag mën na ko iddaw, waaye bu mu jéggi 3 fan, bu mu jéggi 3 fan, bu mu jéggi 3 fan. Xam nga ñëw na ci saxiixayni itam jële ci Ummu Salama, mu ne benn jigéen mas naa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama doom bu jigéen borom këram daa faatu te dafay jàmbat li nga xam ne mooy ay bëtam, ndax mën naa koo tusngalal, mën naa koo tusngalal? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet. Saa bu ko laajee mu ne ko déedéet, ñetti yoon wala ñaari yoon. Daa ne ko faaw mu toog li nga xam ne mooy 4 weer ak 10 fan. Loolu la ko olof fi mu ne yëpp da koy bàyyi. Kon boo gisee olof di wax ñaawlu mooy fan yooyu yëpp jigéen da nga koy gis maanaa lam daan laal ay laj ko lañ wala lam daan laal di defar luy tax mu mën a neex borom kër ba yëpp da koy bàyyi. Olof yi moo tax ñuy tuddee nay day ñaawlu, day ñaawlu la ñuy wax, loolu lay teg. Xam nga ne démboo nuroog tey, démb maa ashbaha al laylata bil bariha, bii nga nuroo wala démboo nuroog tey. Xam ngeen lis ñëkk lislaam ni ñëw jigéen ñi nuñ daan te ñëwoo, nañu diglu Ibnu Kasir mu nett li ñu dafa wax ne Zeynab bintu Ummu Salama day dafa nett li ne boroom kër bu masaan faatu soxna sa day dem ci ab sën, maanaam foo xam ne fi daal fu aw wurmbal lañ ko mën a tuddee, fu bon, musol yéeri ya gën a bon, du laal gët, du laal dara, toog fa am at, su noppee daal di génn, ñu wutal ko aw nefere mu sànni ko. Dégg nga, am na ñoo xam ne sax bis bi ñu war a génne dañ daan xaar génn taxaw ba xam dañ gis xaj bu ñuulam déet. Su xaj bu ñuul rombee ñu xam ne kon dañuy génn tey, bu xaj bu ñuul rombul ñu delluwaat. Am ñoo xam ne dañ daan takk seeni bët diggante ba àgg géej ga, ba àgg ci géej gi maanaam pour door mën a génn ca. Xam nga bidaa dafa bari coona. Al bidaatu mut'iba, bidaa daa bari coona. Sunu teñ yi xam ngeen lu ci nekk, sunu teñ yi li ci nekk maanaam ak jaahiliya la, bi kulli saraxatin, ak jaahiliya la. Teñ goo xam ne ay paftan day feeñ fees néeg bi, dañuy indi paftan. Teñ goo xam ne ay paaka dañ koy indi, kenn ku ne ngàbbu paakaam. Teñ goo xam ne kenn ku ne dañ la wutal tiira baat bu rëy nga takk ko ngir defee ne boo moytul doo génne 4 weer yooyu ak 10 fan. Teñ goo xam ne da ngay tàllal say tànk diirub 4 weer yi ak 10 fan doo ko sañ a takk. Teñ goo xam ne bu guddi jotee nga bàyyi wax ba keroog suba jotaat. Teñ goo xam ne nefaray daaba des na ko jël, maanaa jël ab fourne ba mu boy ñu di ko ci def pour di ko suuroo. Teñ goo xam ne da nga julli te waxtu julli wa ak seegut. Teñ goo xam ne da nga julli te du am rukkoo. Wa lii lu mu doon? Hada huwa al-islam, hada huwa al-islam alladi daa ilayhi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Al-islam yad'u ila an-nazafa. Ah, lii moo nekk ci suñ deñ yi.
Ndeysaan am na yenn mbokk yoo xam ne day damaa dem ci ñoom, ñu ne ñu day ah xaw nañoo faatu de, ndaxte day ñi ku ñëw rek, parce que jigéen ñi nag comme que genn góor taxawut di leeral lu ñuy teññi, su faatoo rek ñoom jeexlu nañ. Yow doo jéem a toog ñoom waxtaan ñoom ne leen nag kaay leen ñu leeral leen, ay jullit yu jigéen ngeen, te jullit bu jigéen daa war a tënku ci lislaam, xam nga nu ñuy teññee nii ak nii ak nii. Gis nga teññkat yi li nga xamutoon mooy bis bu ñu war a summee kër ga ñëpp dañuy génn xajal leen bañ sangu ba pare, parce que ci tooyaay boobu ku leen ci gis nee na ña ngi faatu. Ñëpp dañuy génn abal leen bañ sangu ba pare ñu soog génn. Kër ga itam danañ fa sàkk wurmbal boo xam ne ñoom dong ñoo fay sangoo, waaye itam dañ fa sàkk wurmbal boo xam ne fii wurmbal bu ngeen taxoon mooy yenn kii mooy wana wu ndaw di fa fóote. Nee nañ saabu bi ñuy fóote bu ko kenn bokk ak ñoom. Loolu la ñuy wax. Boo leen dee jaale nooy def, duñ ko jël seen loxo de, layu bi lañ laal ñette ko ci layu bi, duñ ko laal. Yii yëpp ay bawaatil la, yii yëpp ay xuraafaat la, yii yëpp ay bidaa la yoo xam ne ma anzala allahu biha min sultaani. Suñ boroom bi muy digle teeñ nii la ko diglee, mooy nañu xaar 4 weer ak 10 fan yoo xam ne soo amoon soxla sax fii ci bitig bi bu la neexee nga demal sa bopp, jërul nga yónni kenn. Waaye di jaagi ne li gën a doy waar nag mooy fu soxna di soxnaa rek ñu ñëw dajaloo ci benn néeg bi. Kan moo wax ne dañuy dajaloo ci benn néeg bi? Kan moo wax ne néeg bii ñu dajaloo duñ ko génn? Ñoom ñëpp fa la ñuy dajaloo. Kenn ku ne na nekk sam néeg, kenn ku ne na nekk sam néeg. Benn mbokk ndeysaan day teeñ, ma ñëw mu ne ma ñaanal bu baax de, ba nañu ma moom jàpp ne néew bi balaa weer wee jëm mu jël si ko, comme que dañ ci faral di wax ñaan bu ngeen góorgóorlu day liggéey bi ngeen sellal ko, boo moytuwul dee sa leen jël si de. Loolu lañ leen di wax, parce que dañoo ubbil buntu jigéen ñi rek ku ñëw joxe sa xalaat. Man day bàyyi teeñ, man day bàyyi teeñ, defuma ko woon nii, man de defuma ko woon nii de, yéen de yéen a ma gën a ñeme lii de, man defuma ko woon. Su ko defee loolu moo leen di tiitloo ba nga xam ne fi mu ne dañ ci yokk yu bëree bëree bëri ci tàngoor wi ñu sàngu, dañuy sàngu ci tàngoor wi, ku leen sàngu lool. Kon damaa bëgg a wax ne l'islam yi saa boo xamee ne bàyyi nañ ay xuraafaan mu dugg ci, dañuy dem ba lii du ñun suñ problème sax, du mën naa bañ a nekk ñun suñ problème de, ndax lu bon bon ñu ngi jéem a gëstu ñun suñ wàllu diine, waaye problème mooy suñuy sët ak suñuy sëtaat bu ñëwoon lii rek lañ fi fekk, mbooleem lañ fi fekk tamit bi daal loolu dong ngay xam, doo xam leneen. Moo tax gone yi même dee leen seetlu, saa buñ gisee ab mag def dara loo xam ne bi moo xam xamuñu loola tegu na ci fu mën a tegu rek dañ koy def ñoom, parce que comme que kii mag la, kii mag la rek. Moo tax buntu bi daal di buntu boo xam ne bu ci nit xasee dugg kenn du xam fan lay fël la ji, day yokk di wéy rek. Te yii ma la wax yépp am na yeneen yi ci dolleeku yoo xam ne fi ñoo gën a yaatu. Su la boo ci bëggee am lu leer da ngay fekk kuy teññ nga laaj ko ba muy teññ lan lañ ko doon digal. Moo tax su borom subhanahu wa taala ne boo xamee ne nag dem na ba seen 4 weer ak 10 fan jàll, fala junaha alaykum fi ma faalna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima taamaluuna xabir. Kon damay leeral tuuti rek mooy lan aaya bi dafa folli beneen aaya boo xam ne dafa ñëw ci kanamam. Aaya bi dafa folli benn aaya boo xam ne dafa ñëw ci ginnaawam, mooy alquran ni wax ne walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan wala wasiyatun li azwajihim mataan ila alxawli gayri ixraj. Xam nga booba noona ko daan teeñi da ngay xaar am at, waaye aaya bi dafa folli aaya boobu nga xam ne di maanaam moo ñëw ci kanamam, comme ni ko Ibnu Abbas waxee. Lan mooy algarad? Ibnu Kasir nee na algarad mooy ann al ihdaada huwa ibaratun an tarki zinati min altibi wa lubsi ma yad'uha ila al azwaji min siyabin wa xulyin wa gayri dalik, wa huwa wajibun fi iddati alwafati qawlan waxidan, wala yajibu fi iddati raj'iyati qawlan waxidan. Wa hal yajibu fi iddati alba'in? Fihi qawlan. Wa yajibu al-ihdad ala jami'i الزوجات المتوفى عنهن أزواجهن سواء في ذلك الصغيرة واليائسة والحرة والأمة والمسلمة والكافرة لعموم الآية. Lu am solo la wax. Dafa wax ne teeñ ñi du dara lu dul bàyyi zina, bàyyi ab sañ-sañu ci gëtt goo daan laal, wala loo xam ne day tax jëkkër di la xemmeem ak ay takkaay ak yu demee noonu. Daan ne loolu nag moom teeñ ñi dafa war ci bo borom kër faatoo, loolu qawlan waahidan, borom xam-xam lislaam yi amuñ ci ak wuute. Bu fekkee ne sa soxna da nga koo fase, fase moo xam ne di fase raj'iya la, mooy yiis na ñetti fase, ba tey kasaalika wurut muy iddawu idda googu nga xam ne mooy iddatul wafaat. Ndax nag bu dee iddatul bàyyin, ndax bu dee bàyyin la, maanaam fase mu facc la, est ce que loolu war na ca wala waru ca? Mu ne loolu ñaari wax moo ci am ci diggante borom xam-xam yi. Mu ne teñ ñi nag mboolem soxna yi la war, képp ku sa borom kër faatu rek da ngaa war a teñ.
Moo xam xale bu ndaw nga buy soo boo xam ne daanaka taxu nga am ay at sax yu bari, moo xam da ngaa naagu ci mbërëg, moo xam da ngaa nekk asgor, moo xam da ngaa am nekkub jaam, moo xam da ngaa nekkub jullit, moo xam da ngaa nekkub yéefar, ndax aaya bi dafa ñëw général ci ñooñu ñëpp. Xanaa li Sawri wax ak Abu Xanifa ne laa ihdaada ala alkaafirati, jigéen bu fekkee ne dafa nekk bu yéefar te borom këram faatu du ko teññi, ndegam moom ab yéefar la, bokkuñu diine. Fa ida balagna ajalahunna mooy bu seen idda jeexee, kon fala junaa alaykum, amu leen bàkkaar yéen ñan, yéen ñi nga xam ne yéen a yilif jigéen ñi. Xam nga kenn ku ne bu gis sa dooma ngay sëy jëkkër saa nga borom këram faatu na, kon yow yaa ko yilif. Bu fekkee ne maanaam 4 weer yi jeex na ak 10 fan yi, boo ko gisatee muy diwoo ka di def luy tax maanaam ay borom kër, bu leen ko aaye, bu leen ko aaye, am nañ ci droit de. Su fekkee ne balax na ajalahunna fala junaa alaykum, yéen ñi nga xam ne yéen awliya, yéen yilif jigéen ñi, fi ma faal na ci li nga xam ne jigéen ñaa ngi koy def ci seen bopp, fi ma faal na fi anfusihin, jigéen ñi nga xam ne seeni idda jeex na, am na droit ci sañsewu, am na droit ci nag bëgg beneen borom kër takk ko. Fi ma faal na fi anfusihinna bil ma'ruf. Bil ma'ruf mooy lan? An nikaaxul xalaal at tayyib, mooy sëy boo xam ne bu lew la waaye bu baax la. Loolu lañ jëlee ci Xasanul Basri ak Zuhri ak ki ñu wax Sudi. Benn aaya def naa moonu def insha Allah. Wala junaa alaykum, amuleen bàkkaar ci fi ma arradtum, la nga xam ne gaaral ngeen ko bihi ci moom, min xitbati nisaa ci labat jigéen ñi, aw aknantum, wala sax ngeen nëbbu ko fi anfusikum ci seeni xeli bopp. Alima allahu, borom bi xam ne ne annakum, yéen góor ñi, sa tadkurunahunna, da ngeen leen ko tuddal ñoom jigéen ñi, walakin waaye laa tuwaaciduhunna sirra, bu leen def li ñu wax muwaada, di ko diggante ci secret, illa an taqulu, lu dul ne da ngeen a wax qawlan, wax joo xam ne maarufa, ju ñu xam la. Loolu mooy lan? Amu leen benn bàkkaar ci fekk jigéen ñi nga xam ne seeni boroom kër daa faatu, ngeen ñëw di leen gaaral mbirum boroom kër, waaye nag min gayri tasrix, ci lu dul nga di ko leeral. Loolu la Sawri wax, loolu la Shu'ba wax, wala Ibnu Jarir wax, wala Jarir moom la wax, jëlee ko ci Mujahid, Mujahid jëlee ko ci Ibnu Abbas. Lan mooy at taarid? Jigéen ji nga fekk muy iddew nga di ko gaaral. Wax na ne mooy inni uridu tazwij wa inni uhibbu imra'atan min amriha wa min amriha yaaridu laha bil qawli bil ma'ruf. Ibnu Abbas nee na gaaral mooy ngay wax ndaw si ne ko man de ku bëgg soxna laa fan yi, fekk ko muy jàpp idaw nga ne ko man mii de ku bëgg soxna laa fan yi, waaye itam ku bëgg jigéen laa joo xam ne nii la mel, nii la mel, nii la mel, te fekk ndaw si boo xoolee li ngay wax naan nii la mel, nii la mel, gis ko ci boppam. Loolu mooy li ñuy wax gaaral bil ma'ruf. Beneen riwaaya mu ne wadidtu anna Allah razaqani imra'atan, man day nga toog ba yàgg naan
toon Yàlla wërsëgal ma soxna. Loolu itam kasaalika ci biir gaaral la tudd, waaye daal bul taxaw ne dama laa bëgg a takk nag, loolu la ñu ay xam ne day leer moom, mu leer ci bopp bi lool, loolu la ñu bañ. Fexe xaw naa leer daa tee teg ne wala waditu anni wajadtu imra'atan saliha, bëggoon naa lool am jigéen joo xam ne ju baax la, waaye nag bul taxaw mukk di ko leeral feeg ma nga ci biir idda ja. Ay riwaayaat yu bëree bëree bëri ñëw na ci yoo xam ne benn bi ci ne day wane lan mooy li ñuy wax at-taarid. Biñ ci mujjee mooy inni uridu tazwij wa inna nisaa la min xaajati wala wadidtu an yuyassara limraa saaliha. Loolu nga dem ci Ibn Abbas, nga toog daa ne ko man day bëgg naa denc soxna, te fi ñu toll nii moom jigéen bokk na ci li nga xam ne sama aajo la, te itam bëggoon naa Yàlla wërsëgale ma wala mu yombalal ma jigéen joo xam ne ju baax la. Loolu itam boole nañ ko ci li nga xam ne mooy taarid. Ni ko noonu képp koo xam ne borom këram da koo fase fase moo xam ne mabtuuta mu dog la, nga xam ne fi maanaam da ko mën a takkaat illa baada zawji, ci idda jam nekk itam kasaalika sañ nga loolu, sañ ngaa gaaral lu mel noonu. Comme li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Fatima bintu Qays bi ko borom këram fase muy Abu Amr ibn Hafs, maanaam ñetti fase, mu digal ko mu jàpp idda ci kër Abdullah ibn Maktum, daa ne ko nag boo demee ba sa idda jeex na mu ko yëgal, bi iddaam jeexee Usaamatu bnu Zaydin daal di koy labat, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko koy may. Amaa koo xam ne si dañ koo fase nag, koo xam ne dañ koo fase, xilaaf amut ci ne daganut ci ku dul boroom këram ba mu ñëw di ko leeral xitba ga wala mu di ko taarif. Kon amu leen bàkkaar yéen góor ñi fii ma arradtum bihi min xitbati nisa. Loolu leeral naa la mooy taarif ci ay fasalikoo wala ay wax yoo xam ne fasalikoo. Aw aknantum fi anfusikum, wala loo xam ne da nga koo jàpp ci sa xel waaye waxoo ko. Loolu xaw naa am roog lool lu Yàlla naan wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Suñu borom xam na li seen xol yi di nëbbu ak li muy feeñal, ak la suñu borom wax ne wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum, man Yàlla maa ngi xam li ngeen di feeñal waaye maa ngi xam li ngeen di nëbbu. Kon yow bu fekkee ne góor gi yaa ngi fay dem ak a demaat, doonte waxoo ko dara, waaye yow ci li nekk sa xel mooy maanaam bëgg nga koo takk itam, loolu dara nekk ci, amu ci bakkaar, amu ci bakkaar. Boo xoolee ci olof yi danañ faral di wax naan wékk naa fi sama mbubb, da nga koy dégg wax sama mbubb wékk naa ko fi. Xam nga loolu moom jigéen ñi gis na ne benn mbubb nga fi wékkut ci xissiyan nii, waaye maanawiyan mooy da nga koo bëgg a takk. Loolu itam ci gaaral lay dugg. Gaaral moom du caagee ne baati arab yi rek la wala samay daal lañ ci buntu bi, te xam nañu booy ñibbi da ngay sol si daal dem ak moom. Kon kay dafa am loo jubloo wax, mooy bu moom fi genn góor njëkk. Lii nag xam naa am nañu ci am ay problème maanaam ci wax ko, loolu moo xam naa daf du ñàkk mukk ay góor yoo xam ne dañu am problème ci wax lu mel noonu. Walakin laa tuwaaciduhunna sirra, walakin laa tuwaaciduhunna sirra.
Am nañu ne bu leen muwaada ak ñoom ci sir, am nañu ko firee muy zina, muy njaal, wala yaas billahi taala. Mooy lan? Xam nga mi ngi ay daw, waa ji di ñëw di njaaloo ak moom, su ko defee lu ca juddoo ci wàllu doom lu ne dañuy def ne rek ca jëkkër ju njëkk ja ca la nekkoon. Ngeen diggante maanaam ci wàllu sir. Sir foofu am nañu ko firee li nga xam ne mooy az-zina, mooy njaaloo, wala yaas billahi taala. Nga xam ne ci biir jam jàpp gi muy jàpp idda noonu, mi ngi ñëw ak moom di njaaloo ak moom, wala yaas billahi taala, ci loo xam ne si du lu kenn yëg. Am na itam ñoo xam ne laa walakin laa tuwaa'iduhunna sirra, dañoo wax ne laa taqul laha inni aashiqun wa aahidini an laa tatazawaji gayri. Bul ñëw naan ko man ku la sopp laa, baatu ishq, ishq ku la bëgg laa, maanaam du baat bëgg sax waaye moo gën a garaaw loolu. Ne ko damaa bëgg nag nga bañ a sëy ci keneen ku bokkut ak man ak lu demee noonu. Am nañu ne mooy walakin laa tuwaa'iduhunna sirra. Mujahid ak Sawri wax ne huwa an yaxuda mithaqaha an la tatazawaja gayro. Ne ko nag dama bëgg nga wax ma lu leer bala maa génn néeg bi, waatal ma ci Yàlla ne bu idda ji jeexee doo sëy feneen ci lu dul man. Maanaam loolu mooy walakin laa tuwaa'iduhunna sirra. Wala Mujahid nee na mooy qawlu rajuli lil mara laa tufawwitiini bi nafsika fa inni naakixuki. Bul ma faatal sa bopp mukk nag, ndax insha allahu maa lay takk. Loolu itam mooy walakin laa tuwaa'iduhunna sirra ci wax Mujahid. Qataada nee na an yaxuda ahda al mar'ati wa hiya fi iddatiha an laa tankiha gayrahu. Waaye ñoom boo xoolee ñoom ñëpp kenn waroowu ci ay wax, waaye seen wax soriwul. Mooy nga jël ahd ci jigéen ji ne ko ci biir idda ji la nekk, nga ne ko fexeel ba bul sëy ci keneen. Suñu borom subhanahu wa taala aaye loolu, waaye nag daganal na li nga xam ne mooy alqawlul maaruf, walakin laa tuwaa'iduhunna sirra. Wala mu takk ko ci biir idda ji ci secret. Suñ demee ba idda ji jeex, ku ñëw naan damaa bëgg soxna, ñu ne may takkoon na ma, dama ko waxewutoon rek, waaye takkoon na ma ci biir idda ja. Loolu itam kadalika am nañu ko tekkee. Illa an taqulu qawlan maarufa mooy lañ jàngale woon ci ginnaaw te jiitaloon ko, mooy gaaral lu mel ne inni fiiki la raaxibun, ku la am ku am xemem def ci yow la. Wala illa an taqulu qawlan maarufa, biñ ko laajee Ubayda dafa wax ne, wala Muhammad ibn Sirin moo ne damaa laaj Ubayda ne ko lan mooy maanaam illa an taqulu qawlan maarufa, mu ne ma nga dem ca ka nga xam ne moo ko yilif ne ko bu ma ci kenn jiitu, fexeel ba yow mi nga xam ne yaay kilifaam bu ma ci kenn jiitu, maanaam bu ko keneen takk lu gën a dama ko yëgal. Wala taazimu uqdata nikaaxi xatta yabluga kitaabu ajala, mooy lan? Bu leen nag di am li ñuy wax al azm, mooy am ak dogu ci maanaam pas-pasu sëy ba, lu dul ne kitaab bi mooy li nga xam ne moom lañ leen àppal, muy idda ji dafa dem ba àgg ca gàpp ba. Maanaam bu leen takk jigéen ñi te fekk ñu nekk ci seen biir idda, bu leen takk jigéen ñi te fekk ñu nekk ci seen biir idda, mooy wala taaqidu al uqdata bin nikaax xatta tanqadiya al iddatu. Loolu la Ibnu Abbas wax, loolu la Qataada wax, Rabi ibnu Anas itam wax ko. Xatta yabluga al kitaabu ajalahu mooy lu dul ne idda ji dafa jeex.
Ulama yi nag atte bi nga xam ne ci lañu jeexale insha allahu taala, ñoom ñépp dëppoo nañ ci ne dëgganut ngay takk jigéen te fekk mu nekk ca biir idda ja. Waaye wuute nañ ci koo xam ne daa takk jigéen ci biir iddaam ba noppi sëy moom ca biir iddaam. Loolu ulama yi dañ ci yaa wuute. Dañuy teqale seen diggante moom wuute amu ca, waaye ndax da koy araam abadan wala du ko araam abadan, ala qawlayni. Jumhur dañoo wax ne laa taxrumu alayhi bal lahu an yaxtubaha ida nqadat iddataha. Man daal dañ maa may jigéen da fekkoon mu doon iddaw, mu sëy ak moom ca biir idda ja. Jumhur nee nañu su iddaam jeexee man na maa ñëw di labat comme ñeneen ñi ci des, waaye nag sama diggante ak moom teqale woon nañ ko moom. Imam Malik moom ci li siiw mazhabam bi mooy bu sëy ak moom ca loola day araam abadan. Moo tax léeg-léeg ñuy faral di dégg ku naan am na ku ma ko mas a laaj fële ne daa takk soxna, ñu dem ba am ay fan yu néew rek, def naa ñetti weer xam nga lu tuuti daal, ndekete daa ëmboon, ndekete ndaw si daa ëmboon te ëmb itam am na juróom-ñaari weer. Xam nga kooku mooy koo xam ne dafa takk koo xam ne dafa nekk ci biir idda, ndax jigéen su ko borom këram bàyyee iddaam ndegam daa ëmb mooy an yadaana xamlahunna, te comme que maanaam imbeegut kon ci biir idda la ko takk. Bu dee ci mazhab Maalik loolu ba la ci wax moo ci nekk, mooy da koy fase ba pare seen diggante day araam abadan. Ba noppi itam bu ko neexee moom góor gi mu sàkku ci jigéen gi mu delloowaat ko lam ko joxoon, ndaxte liñ naan noppi jëf la, noppi jëf la. Ndegam moom yëgoon na ne daa ëmb ba pare ne cell, day mel ne maanaam la mu def jëf la. Wa saktu fi'lun fi saxiixi lmadhabi lahu furuun dukirat fi lmadhabi wa sarduha min baadi dal bayti yaji. Boo demee ci Ibnu, boo demee ca téere boo xam ne jàngale usul, xam nu mu tuddati, tudd na ko ci seen téere bu siiw si nga xam ne junni bay Maraaqi Suud lañ koy wax, Maraaqi Suud, Maraaqi Suud laa tudd, Maraaqi Suud junni bayit la ak benn, junni bayit la ak benn. Li mu bayit yëpp junni bayit la ak benn ci wàllu usul lay jàngale. Boo ci demee da nga gis mu tudd loolu, tabax ko ci biir mazhab Maalik. Alfun wa baytun adadul maraqi laysa bi saafilin wala biraqi. Dégg ngeen kenn ku ne foo laytoo. Imam Malik da mi ngi laytoo ci li nga xam ne dañ koo nettalee jële ko ci Ibnu Shihab ak Suleymaan Ibnu Yasaar, mu ne Umar radiyallahu anhu daa wax ne Umar: ayuma imraatin nukixat fi iddatiha fa in kaana zawjuha alladi tazawaja biha lam yadxul biha furriqa baynahuma thumma i'tadat baqiyata iddatiha min zawjiha al awwal. Bépp jigéen boo xam ne dañ koo takk ci biir idda, su fekkee ne boroom kër bii nga xam ne moo ko takk jot a wéet ak moom, nañ teqale seen diggante, mu continuer iddaam ca jëkkër ju njëkk ja. Su ko defee bu idda jooja jeexee, fa kaana xaatiban min alxutaab, mu bokk ca ña nga xam ne fii maanaam ñoo ñëw di la ba ndegam ak sëy amul seen diggante kat laa wax. Daa cee teg ne wa in kaana daxala biha furriqa baynahuma summa i'tadat baqiyata iddatiha min zawjiha al awwal. Soo xamee ne jëkkër jii nag jot naa wéet ak moom, ñu teqale seen diggante, su ko defee mu jàpp idda ci sa jëkkëram yu njëkk ja, summa i'taddat min al axar summa lam yankiha abada. Ginnaaw bi nag ak takk du fi mën a awati mukk. Qaalu wa maxadu hada anna zawja lamma staajala ma axalla Allah uqiba bi naqidi qasdi fa xurimat alayhi ala tabidi kalqaatili yuxramu almiras. Fan lañu baase woo loolu? Ab qaacida mi ngi nii boo xam ne day wax ne man istaajala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi. Képp koo xam ne da ngaa yàkkamti dara te waxtoom jotagut, dañ lay mbugale xañ la ko. Ku rey mbokkam dañ naan ko dee da nga bëggoon a jot ci alal ji, waaye doo doonu de. Koo xam ne daa fekk koy ay daw mu sëy ak moom, dañ naan ko da ngaa yàkkamti de, waaye jeex na. Waaw, ñoom ci qaayida boobu lañ sukkandiku, man istaajala shay'an qabla awaanihi uqiba bi xirmaanihi. Ibnu Kasir nee na summa huwa munqatiun an Umar, nee na xadis bi munqati la. Xadis munqati nañu jàng li ñuy wax mustalahul xadis, xam nañ ko. Xadis bi munqati la. Waaye Sawri jële na ci Ash'as, mu jële ci Shaabi, Shaabi jële ci Masruq, mu ne Omar génnoon na ci loolu. Atte boobu Omar mu joon na ci génn. Wa jaala laha mahraha wa jaalahuma yajtamian, ne léegi góor gi na ko jox ak kenam ba noppi ñu continuer ci seen sëy boobee.
Su ci Omar génnee nag te masa bi taxawoon ci, kon su subaa kasaalika noonu lay demee. Mu tekki ne waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum, xam leen ne Yàllaa ngi xam li ci seen xel yi, faxdaruhu, wattandiku leen Yàlla. Ah, ndegam Yàllaa ngi xam li ci seen xel yi, wattandiku leen Yàlla. Waalamu anna Allaha yaalamu ma fi anfusikum faxdaruhu. Yàlla tëkku na nit ñi li ci nekk ci seen xel yi ci mbirum jigéen ñi, nañuy nëbbu aw yiw te bañ a nëbbu aw ay. Waaye nag ginnaaw bi naagaloo leen, daa wax ne waalamu anna Allaha gafurun rahim. Waaye nag ngeen xam ne Yàlla moom ku bari ak njéggal la, waaye ku bari yërmaande la. Bu suñu Borom subhanahu wa taala wax ne na ngeen bàyyi xel bu baax ne maa ngi xam le ci seen xel yi. Xam nga nit sax boo toogoon ci peggam te li ngay xalaat lépp mu di ko xam. Su fekkoon ne yéen ñëpp kenn ku ne li ngay xalaat ci man maa ngi koy xam, kon di ngeen def attention ci li ngeen di xalaat de. Loolu defe naa ne moom ñaari koy duñ ci mbëkkante ci wérug loolu yi ma wax. Soo toogee ak nit tam wóor ne la lépp looy xalaat mi ngi koy dégg wala mi ngi koy gis wala mi ngi koy xam, pour sax nag nga toog ak moom day jafe, da nga koy daw nag. Waaye boo xam ne ci mbaaxu Yàlla mu dee ñun suñ diggante moom toog ci nit ñi rek, maanaam mu xam li nga ko nëbbal. Bu doon loolu kon defe naa ne kenn du rey kenn, kenn du rey kenn, kenn du sàcc kenn. Ndax koo gis ne ko xool mu xool la, nga xam la ci biir xel ba xam daa nar a sàcc sa portable bii, defe naa fa mu dugg doo fa dugg. Xoolee nit mu xool la, nga xam ne kii suba wala ñaari fan yi yow lay tëru ci barab sàngam, nga jóge foofu. Moo tax nga gis ñee di rey, ñee di sàcc, ndaxte kenn ku ne xamul maa fii nafsi al axar. Amaa Yàlla nag xam gim xam li nekk ci seeni xel moo tax ngeen war koo wattandiku. Xamoo nit bu xamee ne sàcc nga sax te dina bàyyi xel fi mu ne yow sàcc bi da ngaa war a wattandiku ku mel noonu. Kon xam leen ne Yàlla mi nga xam ne ci seen xel yi moo tax ngeen ko war a wattandiku ci li ngeen di xalaat mu ngeen xam lu mu doon. Yéene ay yiw yu rafet ak lu baax te bañ caa yéene la nga xam ne mooy ay safaan. Yàlla ñu Yàlla bokk defal loolu. Allahuma hadina fi man hadayta wa aafina fi man aafayta wa tawallana fi man tawallayta wa barik lana fi ma aatayta wa qina sharra ma qadayt innaka taqdi wala yuqda alayka innahu.